Xam nga, man mii gisaguma Sonko doon président, te man fii ku fi doon président ba li ma xamali ko Abdou Diouf di wàcc, Ablaye Wade war a toog. Kenn ku ma dëkkaloon Caam mi ngi dund. Léegi ma nga côté Louga. Foofu la ma nga Waalo. Ak jabaram. Ñoom laa dëkkaloon, ma ne Abdou Diouf day wàcc. Caam ne ma du wàcc. Yàgg naa wax de, xëy na nit ñi ma xamul rek, barakati laa ilaha illallah. Man gis naa Abdou Diouf yore kees di wàcc. Mu ne ma Abdou Diouf di wàcc, ma ne ko baax na, Ablaye Wade géej la. Yëkkati naa kalpe bu wadd ci biir ndox. Ma yëkkati ko jox ko Ablaye Wade. Dafa am miir boo xam ne moo tere woon Ablaye Wade alal ji dugg ci réew mi. Ba miir ba daanoo, Ablaye Wade daa jël réew mi, mu ne ma du ko jël ba ma am dëgg ci moom.
Dëgg la.
Maanaam Ablaye Wade it ba muy waaj a wàcc, ma gis Macky Sall 2 ans avant. Macky Sall ànd akum xaritam. Ñoo nekk nii. Lii Saint-Lazare la. Ca siège u Macky Sall bu Saint-Lazare la.
Yaa nekk nii si wet gi.
Maa nekk nii. Boobu laay doog a takk samay njañ. Boobu daanaka xaw tuuti ma dof. Affaire yi daa bëri woon ci bopp bi lool, su ma waxutoon moom dof laay doon. Voilà. Bii la fekk damaa njëkk a gis Macky Sall ca bu Chérif Ousseynou Laye génnee àddina, muy dem di jaale ji. Fa laa ko njëkk a gisee. Ku ñuy wax Gaajo fekk ko, fekk woo ma ne ma ah, président mi ngi ñëw. Ma daal di fekk Macky Sall ca Laayeen, ca wetu jumaa Laayeen, mu ñuy jaale si Chérif Ousseynou Laye, ànd ak ñoom Pape Samba, chef de protocole, ñoom Cheikh Mbacké, ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom, xale yi wër ko. Macky dafa amoon ay taxawu. Te boobu nekkutoon président. Sunu borom mi nga xam ne tëwu ko dara, dara tëwu ko, ma fekk ko fa di xëcc ne damay dem ci moom, gàddu koor yi di ma téye, tombeek mu génn ci néeg bi. La leen bàyyi leen ko. Ci laa ko ne yow yaa doon président, Abdoulaye Wade su wàccee yow yaa ciy tege. Mu téye sama ñaari loxo.
Ndeysaan.
Ndax ne bàyyi leen ko. Téye sama ñaari loxo ne ma yow la kan? Ma ne ko man la Selbé Ndom. Abdoulaye Wade bu demee yow yaa ciy tege. Mu làmb poosam bëgg maa may xaalis. Fekk rab yi ñëw na, ma ne ko soxlaw ma sax xaalis. Te boobu 15 laa yore, xaw ma 10 dërëm, aw ma sax lu ma toggee sama ñaari doom yi reer.
Ndeysaan.
Macha Allah. Ah, ba Yàlla mu toog 2 ans 4 mois, doon président de la République.
2 ans 4 mois lañ ci teg mu doon président.
Waaw, des na 2 ans 4 mois. Xam nga kon Yàlla may na ma. 2 ans 4 mois, sunu borom def ko mu doon président. Voilà kon.
Waaye ba mu doonee président ak léegi, ndax tegante nga ak moom bët, ndax recevoir na la, woolu na la?
Gisuma ko, gisuma ko, dégguma ko. Moo tax dama ko mere ba futtu. Mais xam nga moom dafa waroon a xam ne am na ku ko karoon ca Laayeen. Jigéen ju dof ñëw ne ko di nga doon président, te boobu ma ngay wër doon président. Ñu teg ci 2 at ak 3 weer, xaw ma 2 at ak 4 weer. Ah, Yàlla jox ko nguur gi. Ba mu toogee rek ba noppalu ba dallu ba installé rek, daf maa waroon a woo.
Est-ce que fàttewu ko?
Fa ah Macky Sall moom maa fàtte. Bis boobu daa rëy ci moom. Ma fekkat ko Saint-Lazare ca siège ba, ca wetu armeelu catholique ya. Moo nekk photo bii. Dafa amoon ab siège booba. Chérif bi nekk 2STV ànd ak Tafsir. Chérif booba fekk na woon na audience ba. Ci lañ ko wax ne ko ah, kii day nee na dafa gént nga doon président. Fekk ku ñuy wax Assane Sylla. Man jaayal naa président Macky Sall ay carte APR. Damay dox sol samay carax ñëw sa kër ne la Rama kii na votel ko ndax moom day doon président. Nga dama noo ko xamee? Daa di ree ay Selbé. Ma ne la barki laa ilaha illallah, kii day doon président, te bu doonee président réew mi dina neex. 20 dong lañ koy weccu ko, jox ma sa identité. Nga daan may recevoir, ma daal di toog jël sa identité, photocopie kii ko, bind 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 lépp. Nga jox ma 20, ma téye dem ci beneen kër. Loolu Assane Sylla moo ma ko doon def loo. Su ma ñëwee damay verser Assane Sylla, ñu koy jaayal ay carte APR. Mu toog 2 ans 4 mois doo ko doon président. Kon maanaam waroon naa xam ne am na ab dof, naa ko delloo njukkal.
Gisuma ko ak bët, gisuma soxnaam. Su ma wootee ci palais bi ne damaa soxla président, biñ ne ginnaaw suba la final, woote naa ci palais bi ne leen jox leen ma Macky Sall, daraje Seydina Mohamed. Bi ma leen ne jox leen ma Macky Sall, dañ ne ma dafa voyagé. Ma ne leen dañuy am coupe, te fi mu nekk nii final bi ñu war a jëm nii. Ah, man li ma amoon yëpp def naa ko. Te damaa war a def lu rëy. Bu dee wàllu togg, alhamdulilah, am naa ko, mais mayo yeeg drapeau yi dama ci bëgg a joxe. Dama bëgg ñu may ma doole. Yaa ngi dégg? Gisuma kenn.
Ba tey.
Ma woo Yuma Fall, ministre Yuma Fall bi nga xam ne ba ma bindee audience, defe ne président Macky Sall moo may recevoir, ñu woo ma ne ma wuyul, ma solu dem, defe ne damay gis président ànd ak sama doom. Bi ma demee ca Yuma Fall lañ ma sànni. Fa Yuma Fall di nekk ak fa président di nekk ak a sore. Mu di ma nax naan ma mi ngi nii, mi ngi nii, te man dofuma. Dem naa fa ba fa Ablaye Wade di nekkee, xam naa président côté bi muy nekkee, dofuma, xam naa ko. Maanaam nag loolu man joxuñu ma kenn baaraamu tuuma.
Mais ba nga fa demee gisee ak Yuma Fall, Yuma Fall lu mu la jox?
Lu may jox après bi ne ginnaaw suba la final bi, ma woo Yuma Fall ne ko na ma jàppale ndax damay jël coupe. Ba ma ko jëlaatee wuyu ma. Man seetu moon sax Yuma Fall, man sama président laa bëgg a gis.
Waa déedéet, dama li boo gisee ma laaj la loolu, dama yaakaaroon daf la boole ak Yuma Fall ba xam ndax.
Boolew ma, ma ne président war maa boole sax Yuma Fall. Ndax ba ma yeggee, ki nga xam ne mooy recevoir audience dafa ne: "Selbé sunu sëriñ, yow moom sa lii dama koy seppi spécial, yow moom maa la koy dugalal." Ma ne ko waaw. Ah, dugal ba de ca Yuma Fall la yem, te man soxloo ma Yuma Fall, wax dëgg Yàlla, maa ngi jéggul nag. Waaye Yuma Fall taxumaa jóg, xam naa man taxuma ko jóg it, waaye moom it wax dëgg Yàlla moom taxutoon ma bind sama audience. Man ñu gis sama président, ndax booba daa fekk Ousmane Sonko yëngal réew mi. Suñ doom yi di ci dee. Ndax doom yëpp maa leen jur, muy góor muy jigéen. Réew mi pneu yi di tàkk, lacrymogène yi, ba ñuy dagg ab loxo policier. Policier bi dafa am yaay, dafa am jabar. Maanaam dafa ami mbokk. Te am na loo xam ne kenn du ko def ci réew. Loolu laa meroon, mais damay jàkkaarloog président, ndax maanaam ginnaaw moom mooy ndey ji seex, am na loo xam ne du ko jar. Fii lu waay def boppam. Waaw, parce que man dama bëgg boo nekkee ci dëgg nga nekk ci dëgg, boo nekkul ci dëgg ñu teg la ci dëgg. Man mii bu ma tooñee dañ mën a rat ci kaso bi. Taalibi Sëñ Tuubaa laa, ragaluma fenn kaso, ndax kaso ay nit a fa nekk. Mën naa am sax ñu ma gën ñoo nekk ci kaso yi. Maa ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp, ña nekk ca kaso yi ñëpp ñoo ma gën. Kon nit ki bu defee lu dul dëgg, nañ la jël teg ci yoon. Bu fekkente ne nag tooñoo, defuloo dara, nañ la bàyyi. Man loolu laa gis. Mais man président moo ma taxoon a jóg. Loolu kese la.
Dëgg la, te ba tey bu la recevoir nga jël, ndax moom moo la taxoon a jóg, wax dëgg.
Daf maa war a recevoir, ndax dañoo war a jël coupe du monde comme ni ñu jëlee coupe d'Afrique. Dañoo war a am comme ni ñu amee qualification bu neex bi suñu trois yi. Te waxoon naa ko, gisu leen benn seetkat wala benn sëriñ bu sol juróom-ñaari garam boobu tegale juróom-ñeenti mbaxane boo xam ne taxaw na fi wax ne dañuy am trois. Man mi maa fi wax.
Dëgg la.
Suukar saa ngi nii. Sénégal a ngi nii, voilà.